Allahu akbar. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii nag soo ko waxee rek, nit ñi dañuy foog ne yow dañ laa tàggee ku génn àdduna moo tax nga wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye loolu noonu pour bépp musiba boo xamante dañ la ko yëgal wala nga gis ko, mën nga koo wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii nii lu ko raw di musiba amul. Wallahi lazim, lii lu ko raw di musiba amul. Léeg-léeg nit mën na génn àdduna ci kaw topp Yàlla subhaanahu wa taala. Su boobaa kooku xam nga ni moom moo gën fuuf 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 koo xamante ni mi ngi dund ba pare mel nii, ba pare nag fas yéene cee dee. Wallahi lazim, gàtt fan ci topp Yàlla, ci tawxiid, ci sunna, moom moo gën fuuf fekk yow yaa ngi ne dangaa gudd fan ba pare ci melokaan bii nii, ba pare nag nga fas yéene cee dee. Kenn du leen comparer sax, ndax Yàlla subhaanahu wa taala daf ñoo wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Mu ne yéen ñi nga xamante ni yéen a ma gëm, ragal leen ma dëgg-dëgg ragal, te bu leen dee mukk te fekk ne da ngeen a jébbal seen bopp Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga ko, kon nit ki su fekkee ne ma nga doon topp Yàlla subhaanahu wa taala, di ko jaamu, am tawxiid, tënku ci Alxuraan, tënku ci sunna, wallahi alazim, kooku noonu ba génn ci àdduna am na ngañaay lu rëy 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 rëy, am na bénéfice, te tamit gën nañ ñu baree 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 bare ci ñi nga xamante ni ñi ngi dund ci surtout ci melokaan bii nii nga xamante ni ci lañ fas yéenee dee. Xam nga genre gii nii pour nga ne sax ñoom dinañu tuub wala ñu génn di dund Alxuraan ak sunna, ah xanaa ndimbalu Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ñii egg nañ ci raaya bon, mooy ci combaxtalu ñombaxtaluk bon. Ndax lii nii melokaan bi ku ko mënti mel, yow xamal ne yow perte nañ ci yow yaakaar, espoir. Donte nag Yàlla subhaanahu wa taala mën na leen baaxe ñu génn ci, ndax xam naa ci ñaari nit ñoo xamante ni nekkoon nañ ci melokaan yii nii, waaye alhamdulilah léegi génn nañ ci. Ay taalibe mu kabbaroo lañu woon. Def naa gisoon ngeen vidéo bi, waaw. Mais xoolama lii, lan moo leen def lii? Léegi li leen def lii, ndax lii lislaam la? Loolu question la. Ndax ñii li leen yóbbu ci melokaan bi ak li leen def lii, ndax lii lislaam la? Ndax lislaam lii lay def nit? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam lii la jàngale? Nii la saxaaba yi meloon? Nii la taabiin yi meloon? Nii la atbaawu taabiin yi meloon? Déedéet, abadan. Yonent bi ndax nii la meloon? Déedéet, xaasha lillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ay roykaay lañu woon, moo xam ci bépp fànn. Waaye ñii ci ban fànn nga leen di royee? Ci ku bëgg lu baax amul benn. Perdre nañ seen bopp, naka noonu tam perdre seen njaboot, seen njaboot tamit perdre leen. Bu dee am nañu sax njaboot wala seeni waajur perte nañ leen. Te pertange bi gën a rëy moom mooy nit ki nga perte sa bopp, perte sa njaboot, surtout nag keroog yowmal xiyam, laataa àdduna, laataa yowmal xiyam. Yàlla nee na: alaa inna alxaasirina alladina xasiru anfusahum wa ahlihim yowmal qiyam, alaa dalika huwa alxusraanu almubin. Yàlla nee na naka de perte de moom mooy ñi perte dëggantaan mooy ñi nga xamante dañoo perte seen bopp, perte seen njaboot. Yàlla neen loolu moom mooy pertange bu biir. Wallahi looloy pertange bu biir a biir a biir a biir. Yow ngay dund mel ni koo xamante ni ku dee, amaloo sa bopp njëriñ. Yow daal li nga amal njëriñ mooy ki nga xamante ni moom moo la def melokaan wii nii. Te pourtant ñoom boo gisee seen doom yi, ñi nga xamante ni ñoom ngeen di def, ñi leen def melokaan yi, seen doom yëpp ñi ngi Europe. Tey rek maa ngi dégg kenn koo xamante ni doomu kilifa gi nga xamante ni moom moo toog ci seen xilaafa gi, ne doomam dafa génne àdduna, waaye France la génnee àdduna. Gis nga ko, boo leen gisee ak kii bi ñuy yor, day mel ni que ne dañ ay tubaab lañu. Léegi yéen doomu taalibe yi ñu def leen nii, doomu taalibe yi ñu def leen nii, ba pare nag takkaloo leen façon takkaay bu ne.
Bàyyi leen ci, même bu dee ne digaluñ leen ko, mais ñu seetaan leen ci, te pourtant da ngeen ne ci ñoom ngeen jébbalu, ñoom ngeen wékku. Beneen bi, ñu bàyyi leen ci tilim tànge, ngeen tilim. Beneen bi, ñu bàyyi leen ngeen di lor seen bopp, di jël ay kuur, ay ndox mu tàng, lu nekk di ko dóor seen bopp. Te Yàlla ne wala tulku aydiyakum ila tahluka, bu leen jëmale seen loxo ci li leen alak. Ñaata ci ay nit ñoo ci amee problème mu rein? Ñaata ci ay nit ñoo ci amee problème mu ndigg? Ñaata ci ay nit ñoom ñoo ci jëlee laago ci façon seen façon yii nii? Yii nii gis nga ko, te duñu kenn, duñu ñaar, duñu ñett, duñu ñeent, ay mbooloo yi mbooloo yi mbooloo lañ. Léegi avec ça ngeen bëgg nit ñi ñu noppi ci melokaan yii nii, te pourtant suñuy rakk yi, suñuy jarbaat yi, suñuy doom yi mën nañ cee bañ a mucc. Kon est-ce que jotul ñu taxaw alerter ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ko yónni fekk ñun ñi ngi nekkoon, wala boog mboolem saxaaba yi ña nga nekkoon ci pindu safara, comme Yàlla ni mu ko waxee, fa anqadakum minha, mu ñëw pour fekk nit ñi pour ñu bañ a dem tàbbi safara. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yërmande boobu mu ëmbaloon xeet bi ba tax mu doon woote ba tasaaree lislaam, ba lislaam egsi fii nii, lan moo tax ñun duñu am yërmande boobu noonu ak ñii nga xamante ni ñoom ñoo nar a dem tàbbi safara? Li leen di tàbbal safara mooy bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe alaka, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, dem topp nit. Léegi am ñoo xamante ne ay complice lañ, ñoo xamante ne ay shayatinul ins lañ, ay seytaane nit lañu, ñoo xamante ne dañuy wax naan maandu leen, laa xawla wala quwwata illa billah. Léegi yow boo demee bay wax maandu leen, yow rombal sama vidéo. Xanaa yow maandu bi ngay digle, yow doo ko def ci sama vidéo, nga romb dem sa yoon, nga bañ cee commentaire. Mais ñoom dañ lay digal loo xam ne ñoom duñ ko def sax, dañuy romb commentaire la ne la maandul, te ñoom ñi ngi romb commentaire. Bu fekkee da ngay digle maandu kay, demal sa yoon selon li nga jàppee maandu. Mi ngoog. Kon lii nii du lislaam, wallahi lii day yàq deru lislaam. Léegi lii kan nit mooy bëgg lu baax ba pare nekk ci melo, gis ku nekk ci melokaan bi mu koy ñee nan day ñëw nekk ci lii mu nekk? Abadan, abadan. Nit ñi ñi ngi avancé, moo tax Sénégal di dellu ginnaaw. Moo tax am na benn waaye maa ngi koy gis ci TikTok bi, yii lay jëf, day jékki-jékki collage vidéo bu mel nii ak foo xamante benn chinois ñi ngi xale bu ndaw mu ngay defar ay loo xam ne ñun ñoo koy jëriñoo, muy comparer diggante nit ñi ñuul ñi ak chinois yi, tubaab yi ak nit ñi ñuul ñi. Lii lépp lan moo ñu ko teg, lu ñu ko yóbbee? Ñi nga xamante ñoom lañ jàppee sëriñ te doonuñu ko. Sëriñ mooy ku lay sax sa njëriñ, ku lay jàngal alxuraan, jàngal la sunna, wala jàngal la sa àdduna, waaye koo xamante da lay exploiter. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Vraiment sa yaram day daw boo leen gisee. Te beneen bi mooy ñen ñoo ci gën a sonn, mooy séeréer si nekk ci kaw ga, ñoom ñoo gën a sonn ci melokaan yi ni. Wallahi dugg nañ ci seen dëkk yépp, def leen ñii ñëpp ay jaam, ay esclave. Xam nga lii dafa bokk ci li nga xamante ni sax day tax kumidi mooy ñi nga xamante ni ñoom gëmuñu lislaam, mooy diine ceddo yi, ñoom ñu am ci ñun sax raison. Ñi ñoo koy waral mooy que ne dañuy jàpp ne ni ñu tubaab bi doon coloniser jóge fi, ñoom ñu jàpp ne arab yi dañ ñoo coloniser. Lii nii lañ koy jàppee, mooy façon bii nii, jàpp ne colonisation ba léegi mi ngi fi. Moo tax ñuy mujj sax di weddi lislaam. Ñi ñoo ko waral. Nit ñi buñ duggul ci lislaam, ñii ñoo ko waral. Parce que su fekkoon ne dañoo dund lislaam dëggantaan, pur et dur, nga xamante ni da ngay avancer sa àdduna ba pare nag di préparer sa àllaaxira, ñu am luñ la ñeewee. Waaye ci melokaan bii nii, lan lañ lay ñeewee? Yow àdduna zéro, da nga ko perte, àllaaxira tam doo ci am dara. Kan moo lay ñee? Après li nga nekk nii day tax ñu bañ lislaam, jàpp ne lii lislaam la. Moo tax temps yi passé ngeen gis vidéo yooyu noonu, ñag yi des fois di wax naan mooy sëriñ si nga xamante ne ñoom ñooy toog ñu leen di Indil xaalis ak seen bàmmeel yeeg demee noonu ci màggal geeg yooyu noonu. Léegi après ñag yi di wax naan mais lii mooy lislaam, ndax lii mooy lislaam ak yu demee noonu, ndax Sénégal ni mu pauvre, pourtant xaalis boobu mënoon ci construire ay usines, ay société, ay nangam yu demee noonu. Wallahi lii la rek, ñoom ñooy yàq lislaam. Bu ñu jógee nan yéen ahlu sunna, yéen doo leen woo chrétiens yi pour ñuy dugg ci lislaam, yéen seen mbokku jullit yi rek. Ñun dañu war a insister suñu mbokku ñi nga xamante ñooy tuddoo ñu jullit. Wallahi c'est parce que ñoom ñoo dàq ñeneen ñi nga xamante duggaguñ ci lislaam, duggaguñ ci lislaam. Mi ngi mel ni tey nga tëj benn kër di ci woo nit ñi pour nit ñi ñëw dugg ci biir kër gi. Ñi nekk ci biir kër ga ñu ngi xëccu di génn, di daw kër gi, di daw kër gi di génn, ñi bokk ci kër gi. Kon naka ngay amee ñu la duggal ci biir kër gi? Amul. Moom la ci benn ustaas di joxe misaal bu am solo, mu ne nit koo xamante dafa am naka la tudd, bitigam, magasin am, mu chargé ko, capitalam nekk lu tolloog 500 000 francs. Loolu moom mooy jullit yi, mooy capital bi. Léegi nee na nga bëgg bénéfice, bénéfice moom mooy ñi nga xamante ñoo nekkul jullit. Léegi yow sa capital bu fekkee day wàññeeku, ñi nga xamante ñooy tuddoowoo jullit, bu fekkee ne ñoom ñi ngi rocceeku ci lislaam, dunduñu lislaam, ñoom ñi ngi def li leen di génne ci lislaam. Ndax daa am lu lay génne ci lislaam, mooy bàyyi julli, bàyyi woor, da lay génne ci lislaam ak yeneen ak yeneen. Wala nga woote woo yonent, wala nga gëm ku woote woo yonent, wala nga wax ne yow Yàlla nga, wala nga gëm ku wax ne moom Yàlla la, nga topp ko ci. Yooyu yëpp day génne nit ci lislaam. Wala ngay jébbalu ci nit, da lay génne ci lislaam. Léegi après ñooñu di génne ci lislaam, sa capital mooy lu mel ni 500 000 bi nga dépensé woon, mi ngi génn, mi ngi dem. Na looy soxla bénéfice? Yow fexeel ba téye sa capital. Capital mooy ñi nga xamante ni ñooy jullit ba pare di génn. Yow amoo sa capital mi ngi rës, nga ne da ngay yóotu bénéfice. Foo koy amee? Foo koy amee? Lii moom mooy mbir mi. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.